Lan moo dal suñu askan wi? Question la bu ñu posé woon ci filmu Guelwaar. Tey jii la ñuy posé waat question bi: lan moo dal suñu askan? Imam baa ngi tontu àbbi bi naan ko moo ne day ñun ñëpp a bokkoon ndab yu ñu doon toog di lekk, di bokkoon pot yu ñuy naan, te dara ñaawul woon, donte bokkuñu diine. Suñu dereti téegal yee bokkoon wawandoo ci génn gënn, kenn xàmmeewul woon kuy jullit ak kuy catholique. Ñu bokk suñu lépp. Tey nag nekkatul xeet, nekkatul diine, nekkatul sax waasu ci ak féewaloo. Askan wépp àndandoo jaxasoo, ñuy boomante ci seen biir te kenn xamul lan moo tax. La am ca ngeen saar, nit ku àndut ak xelam taxaw ci kanamu tali di jël ay mool di ko dóor ci kaw pare-brise oto ba rey ci deux personnes, benn ingénieur ak benn assistante bu recteur bu université bu Saint-Louis. Te ñoom ñëpp dañu doon dem pour julli ji Korité ci seeni ay famille. Muy métit, muy tiis bu xaw Sénégal. Da nga naan sax est-ce que lii du balaa, est-ce que lii du nattu ci métit wu mel noonu? Média yi wax nañu ci, waaye ban njëriñ la am? Ndax jëf-jëf yu ñaaw yaa ngi continuer. Ñu ngi jàng ci xibaar Amadou Sada Kane, waxambaane la wu ñu ni moom itam dafa àndul ak xelam, jàpp doomu bàjjenam wala doomu nijaayam, en tout cas cousinam la ñu bind, rey ko reyin woo xam ni paaka la jël di ko daggate, daggate ko ba dagg ween yi. Ñu ni déete waay, mu yëg ci kaw charrettam di way wuti ci àll ba, mel ni xamul sax li mu def. Effectivement, mbokk yi nee nañu xamul li mu def ndax dafa tàqali ko sagoom. Xeetu dee yu metti yu mel noonu, est-ce que du balaa? Lan moo dal suñu askan? Question la encore. Mënoo wax ni kilifa yi dañu taxawul ci wàllu sécurité, ndax loolu kenn mënu ko sécuriser, ndax mënuñu chaque Sénégalais ñu teg ci sawet benn policier, wala képp ku sa xel matul ñu teg ci sawet benn policier. Te sax nag dafa am ñoo xam ni seeni xel du mat te duñu leen boole ci ñi seen xel matul, dañu leen di bàyyi toujours ci biir nit ñi. Ñenn ñi seeni mbokk di leen ko nëbbal ndax bëgguñu nit ñi xam ni ñii seeni xel matuñu. Ñenn ñi ñu tuumaal leen ak reewande. Ñenn ñi ñu ni ah, ay rab dong la, day jékki-jékki dikkale, mais biir na leen ni àndul ak xelam. Kon lu tee ngeen jël seeni ay responsabilité? Sans compter rey bu ñaaw bi am ci kër dof yi ci diwaanu Tëngéej, muy quartier Daaru Rahman. Ñu mujj ko soppi kër dof yi ndax ay nit yuy def lu leen neex, ci jàpp nit ku ñu ni ab sàcc la, rey ko reyin wu bon ba noppi sànni ko ci mbedd mi ba ñu doon jullu ji fajar ñoo ko gis. Ibrahima Mbow, xoolal deewam moom itam def na un an, waaye ndijaayam ji nga xam ni moo ko doon suuli Tuuba nee na ba bi ñu koy dugal ci bàmmeel bopp baa ngi sotti deret. Nga xam ni kon kii dafa dund dund wu ñaaw, reyin wu ñaaw lañ ko rey, bu metti lool. Et pourtant dañu leen waxoon ni dinañu leeral ngir xam kan moo ko boom, ba suñu joon Yàlla tey nii kenn xamul kan moo ko boom. Ibrahima boobu ba léegi deewam des di nekk ab góom ci xoli ay mbokkam. Bounkiling la fa xew moo gën a doy waar. Benn xale bu toll ci 17 at, Moussa Cissé la tudd, moo doon xeex ak benn taalibe. Taalibe bi ay xeer la ko dóor ba mu dee. Imaginer ko am 17 ans, dëgër nga di xeex ak sa morom, mu jël ay xeer ak ay móol di la ko dóor, di la ko dóor ba nga faatu. Ça c'est inimaginable. Question bi ñuy laaj mooy est-ce que nit ñi ay nit lañu wala ndax damay dellu si ci sama question bu njëkk ba ngir laajte lan moo dal suñu askan. Lu doy waar. Sans compter yeneen ci ay xeetu def-def yuy am ci nit ñi xaru fii ci Sénégal. Fi nga xam ni moo di cité Nations Unies rek am na ko fa xaru dee goo xam ni xamuñu ba tey lan moo ko sabab. Thiès, benn étudiant bu am 19 at ba léegi ñu ngi koy seet, depuis samedi la disparaître, kenn xamul fu mu nekk. Da ngay jékki-jékki gis magum jëmm, muy góor wala jigéen, ñu enlever ko yóbbu ko fu kenn xamul, une destination inconnue. Yu mel noonu di am Sénégal te yi génn ci média yi dong la nit ñi gis. Am na benn xale bu am lu toll ci 9 at, xale bu jigéen la, doon dem ci kër kenn di seetaani télé. Mbokk yi am càgganteeg di ko fa bàyyi ndax daa bëgg télé. Nekkate borom télé bi mu ngi koy violé. Tey borom 9 at yooyu dafa ëmb.
Lu metti laa leen di wax, lu doy waar. 9 ans la am ba noppi ëmb. Mu nekk lu compliqué tey yu nit ñi seen jikko doo comprendre, seen démarche doo xam. Da ngay poser ay question, ban société la ñu nekk? Pourtant waxkat yaa ngi wax, pourtant waaraatekat yaa ngi waare, pourtant xutbakat yaa ngi wax, ñiy ñaax nit ñi ñu ngi ñaaxaate, ñiy yeete ñu ngi yeete, ñiy jàngale développement personnel ñu ngi fi, ñiy encouragé, ñiy xeex ngir wàññi xel yu matul yi ñu ngi fi. Mais toujours njombe yaa ngi fi. Sañ-sañu def lu ma neex te dara duma ci fekk, sañ-sañu def lu ma neex parce que fils à papa la, du ma yàgg ci kaso bi, sañ-sañu def lu ma neex du mujj fenn. Ñu denc defkatu lu ñaaw li ci suñu dëkkuwaay yi, duñu leen dénoncer, duñu leen siiwal, duñu leen yóbbu gendarmerie te duñu jàkkaarloo ak ñoom. Xeetu njombe yu mel nii kañ lay jeex Sénégal? Ñàkk kaaraange kañ lay jeex Sénégal? Façon reyu benn benn yi, lu tax ñu mel noonu tey? Kañ la Sénégal eggoon foofu? Bu njëkk bu kenn musaan am soxla mooy soxla kaneen, loxo da daan jóg ci kaw kenn nga ne ko seexlu naa weccuwanteeg yow ay loxo. Par contre tey da ngay jëflante ak nit teraanga, mu sàkkal la pexe. Misaalu li amoon ci Sicap ci korite gi, yéen ñëpp xam boobu la histoire. Julli ji ba ñëw, ki ko rey toog di ko xaar, mu ñëw mu jamoon ko ay paaka, mu daal di faatu ca saasa. Xeetu jëf-jëf yooyu sadik, tàng xol, bon, lu ko sabab ci suñu biir? Foofu la question bi nekk. Ñu bari ci yéen dañu naan ma manque d'éducation la, ñu bari ci yéen dañu naan échec la ci wàllu boo nangu te liggéey ba noppi bëgg a tedd, ñenn ci yéen naan yarootuñu, ñenn ci yéen naan dañuy soxor, ñenn ci kenn ku nekk ak ni nga koy interpréter. Mais est-ce que ñun dong ñoo dëkk ci suuf? Loolu mooy question. Seydi Cheikh Ahmed Tijani Al Maktoum yàgg na ba mu ñuy jàngal yeneen i mbindeef yu bokkut ak ñun te ñu dëkk ak ñun ci biir suuf si, te ñu dëkk ak ñun ci kaw suuf, di def ci ñun lu ñu mënut a dindi et di ñu def loolu ñu sañu ta bañ. Ndax loolu lañ koy tuumaal? De toute façon côté yépp la ñuy laal, ndax sébb bu tëw a tàkk côté bu nekk lañ koy taale. Mais mun nañu di poser ay questions ci li dal suñu askan wi, nan la ko dalee, li ñuy dund tey lan moo tax. Maa ngi waxtaan ak benn nit bu bokkoon ci benn accident. Accident boobu juróom-ñaari bakkan ñoo ci faatu, ñaari oto yu ndaw yi daje, ndax benn oto bu ndaw bi da doon double benn camion, beneen oto bu ndaw di ñëw. Et moo ne ci ki mucc nekk ci oto bi nga xamante ni bii moo doon ñëw, nekk ci droitam, amoon na possibilité tegg tànkam wàcc, parce que ki engagé pour doubler mënut a jeexal camion bi, mu def ko faar, klaxonné ko, mu foncé ci kawam, ñoom ñaar ñu mbëkkante, ñaar ñu doon dawal oto yi ñëpp faatu nañu. Waaw, ki def noonu faatu, mun nañu wax ni àppam moo jot, mais est-ce que mënul woon a teggi tànkam moom mi nekk ci di contrôler la situation pour may ki attaquer pour doubler, pour mu doubler? Déedéet, il préfère ñaari oto yi def choc frontal, mbëkkante, moom mu dee, keneen ki doon dawal oto bee dee. Nga laaj lan moo tax mënut a teggi tànkam may ko, lan moo tax xëccoo priorité ba dee, lan moo tax sadik googu donte dañu ciy dee mu continuer nekk ci suñu xol, lan moo tax mënut a ànd ak yërmande, pourquoi jëkkante jusqu'à nga mbëkk nit ki mu dee. Yenn saa yi nga mbëkk ki yow moto mu dee, yenn saa yi mënoo comprendre. Et bu ñu demee ci askan ba nit ñi dee ci kaw tali yi oto di leen mbëkk, nit ñi damm ci kaw tali yi oto di leen mbëkk, ñu ëpp muus ak xaj yi oto di mbëkk, y a problème. Parce que bàyyi ma bi amul xel la oto waroon di mbëkk. Tey bàyyi ma buy jéggi tali dana respecter norme jéggi tali, ndax dana xam ne oto bi bu ko fekkee mu dee. Par contre tey kii dawal oto mooy obligé taxaw, kii dox ak tànkam jàll ba noppi. On a un problème, problème boo xam ni mënoo ko qualifier te mënoo xam fan lañ jëm ak problème boobu. Kon dañu am problème de société, waaw, problème mu moral la ñu am, te loolu dafa impacter société bi yépp. Ŋàññi nit ki du la déranger, saaga nit ki du la déranger, def lu ñaaw ci nit ki du la déranger. Ñu dem ba amatuñu jomb jomb ci yàqante, ci xeex, ci defante lu bon, ci rayante, ci violer, ci sàcc, ci agressé, ci planifier lu ñaaw. Mu ngi bëgg a jiggi dayoo. Jàpp naa ni jot na sëkk tey Kenn ku nekk taxaw ngir mën a jubbantiwaat sa bopp, laajaat sa bopp yow sa existence ci biir société bi ana lan lay tekki. Damaa war di baale, damaa war di muñ, damaa war di moytu, damaa war di ragal, damaa war di ubbi bépp buntu bu dina ma mën a musal, sauver ma, waaye sauver ki nga xam ne sax mu ngi def pexe pour sàkkal ma pexe. Bien sûr, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daana wax naan ki tooñ noppaluwul, waaye kiy fay yutam noppaluwul. Kon bu ñu demee ba mën a am ci xel intelligence di jéggi bañ a topp tooñ gi, dina am lu mu gën a yombal ci suñu dund. Lu tax ñu yëg si fii tey di boomante ba nit ku dee nekkatul événement, dañu koy jooy, ay famem di koy jooy rek. Ndeysaan, xale ngi dee yëmbal, yaay jaa ngi wax ci benn télé bu tudd Kawteef naan sama doom xale bu jigéen moo ko jëm paaka mu dee, moo ma ko wax laataa muy dee, xale bu jigéen. Foofu la ñu toll tey, société boo xam ni nit rey nit du problème. Maa ngi fàttaliku mat na léegi 4 at, benn xale bu benn borom boutique rey, sol ko ci saako. Bi ñu ko jàppee lan la wax? Daf ni dama doon fayu parce que papaam daf maa tooñoon, pour ma fayu ci moom damay rey doomam. Maa ngi jàng ci jàmm gën benn xale bu jigéen buy sëy ak jëkkëram, nee na day fiire jëkkër ji, amul lu muy def lu jam ko paaka ba jëkkër ji hôpital la mujj, tuuteetee mu dee. Ndeysaan, jëkkër ji nite na def nay effort pour ñaan ñu bañ a jàpp jabaram ndax am na ñuy doom ba noppi, waaye yoon fokk mu def liggéeyam. Foofu la ñu toll tey. Jabar mën a jëm jëkkër, jëkkër mën a rey jabar, doom mën a rey baay, baay mën a rey doom. Nit di enlever doomu jàmbur di ko yóbbu, di ko sàkkal pexe, di changer nationalité am, bëgg ko adopté def ko doomam par la force. Li am ci ay njombe ci société bi kenn mënu koo xayma. Gis naa magum jëmm mu am ñaari doom, ñu enlever ko yóbbu ko lu ëpp 2 semaines, delloosiwaat ko sànni ko quelque part, te ba léegi xamul ñu ko yóbbu parce que dañu ko nelawloo laataa ñu koy yóbbu. Gis naa xale bu jigéen bu wàcc fii Dakar Yoff di ñibbi Parcelles, def auto stop, dugg ci oto bi, ñu aw ak moom ci VDN 3 bi, daal di koy forcer violer ko. Ndeysaan, déjà mujj am doom ci benn viol boobu. Ñaawteef yi bari na trop, te am réew du développé fii ak gàncax ga fa nekk dañu koy nandale ranqooñi ku ñu tooñ. Moytandiku nañu moytandiku tooñ, et nañu moytandiku aussi bakkenu nit yi des ci loxoy nit yi. Dëkk boo xam ni suuf sa dañu koy kaase deretu ku ñu tooñ rey ko ci maa tey, dëkk boobu dana yéex a développé te nit ñi danañu yéex a nekk ci jàmm. Foog ñu xoolaat suñu nekkin, yéeneente jàmm ngir moytandiku loraange ak tooñ yi ñu dëkke saa su nekk. Yaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Tey suñu vidéo bi ci fait de société la tënku woon. Ñu xam ni bari na ay njombe yi am ci dëkk bi. Partage leen suñu ay vidéo, di ko liker, di ko partage, di ko aimer aussi. Seeni ay commentaires aussi dinañu jàppale bu baax. Jaa ngeen jëf.